Tey dañuy waxtaanee ki nga xam ne moom moo di Boun Abdallah Dionne, daal dina génn dal ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, ndax nag Amadou Ba dafa génn moom jël na ci ñoom juróomi délégué. Léegi nag ki nga xam moo di Boun Abdallah génn na, nee na loolu du dëgg, ñaar la ci jël te ñaar dañoo waxtaan ba juboo sax mu ñu door a dem. Te Amadou Ba di muy politique du noonu, politique bi muy politique politique yambar la, ndax nag politique am yëpp day jënd nit ñi ak xaalis. Mu ngi noonu. Assane, naka nga gisee loolu?
Waaw, xanaa amaat mbégte rek si tolluwaayu réew mi ak ni muy doxee. Mais Boun Abdallah Dionne moom bu génnee ni moom dafa soxla réew mi pour jubbanti ko, waroon naa mën a concentré wu ci leneen lu mooy di xaste ak di dugg si ay détails, ndax réew mi fi ne dañoo sonn lool si ay détails. Su ma doon mooma daal, mën naa concentré wu si man de, bu ngeen ma joxee réew mi faju, ku ko bëgg da nga faju, ku bëgg a dem da nga dem, courant bi dana am, ndox dana am, lekk gi dana wàññeeku, luyaas bi dana wàññeeku, wax ñu programme am lan la. Waaye nekk fi di dénoncer, wax dëgg Yàlla concerné wuñu, ndax dafa am lu bëri loo xam ne war na koo dénoncer te du ko dénoncer, ndax moo fi doonoon premier ministre bu Sénégal. Nu réew mi doxee ak nu mu mel rek, loxo ma nga ca biir. Kon nag bu munta concentré woo ci moom, wax dëgg Yàlla jurutoon muy génn naan ñu lenn si ministre de l'intérieur wala premier ministre wala wala wala, ndax lépp lu mu ñuy wax xam nañ ko. Yaakaar naa ne mu concentré woon nag ci réew mi, buñ ko dénkee nan lay doxee, te bàyyi li passé, ndax li passé bu ko nettali mënu koo nettali, xalaatu koo nettali. Kon warut a dugg si yenn détails yi. Te man nag li ma koy conseillé mooy moom mu bàyyi politique, ndax politique moom mënu si am dara, ndax du ab politicien.
Kan, Boun Abdallah?
Waaw, na bàyyi politique, moo gën ci moom, moo gën ci ay mbokkam, moo gën ci réew mi. Na bàyyi politique, dem defi leneen. Leneen lu mu def mën na ca am ndam, ndax yaru na, am nay teggin, dal na, am na xam-xam, mais mënut a politique tey mënut a yor réew mi.
Macha Allah. Bambil, yaakaar naa dégg nga li Assane wax, nee na Boun Abdallah Dionne dafa war a bàyyi politique, mais ak tamit nee na warutoon génn di leeral kenn, li mu war a wax mooy wax programme ak yooyu. Mais est-ce que tamit tey nekkul yoon mu génn leeral, parce que dafa mel ni moom comme genre dañ ko jéem minimiser ne jël nañ ci moom cinq. Est-ce que tey warul génn leeral que ne moom jëluñ cinq, nee na instant yi deux lañ jël pour l'instant?
Didi, amati na solo ñu jël deux, ñu jël trois, mu loolu man intéressé wu ma ci ñoom. APR ñoomi neen la. Mburu foofu ko fëriñ inde bee leen suusandoor, les mains sales se lavent en famille. Nee na Amadou Ba day jënd ay nit. Amadou Ba, man du ma géwélu juddam, tooguma fi pour tontul ko, na génn tontu boppam. Bu dee am na ñum jënd, na génn mu justifier ñan ak ñan la. Loolu ñoomi neen la. Ñi bokk teen ñooy laxasoo goj. Man nee naa leen lépp luy nekk APR mu am tendance seen biir rek, man jàpp ma ne xuloo nga fa, xeexa nga fa, xiiroo ngaay, réeroowuñ, nëbboowuñu. Lépp lobby la. Man sama xalaat nag bu gàtt laa wax, ñoom ñëpp lépp lobby la, benn système bi la. Ñoo bokk ni ñuy joobee, ñoo bokk ni ñuy dooree, ñoo bokk patron, ñoo bokk game bi. Donc ku ci waxal tey sa morom, yàq ko njaajaan njaay, sa morom a ngi denc leneen ci yow njaajaan njaay. Ñoomi neen la. Loolu daal moom na yem ci seen biir, ñoo xam nañ ko gérer ñoomi neen, ñu defaraat seen toogaay, xam ne nañ bàyyi xel daal pour ëllëg nettali bi, parce que la net n'est pas net, te vidéo tudd vidéo, weddi wóolu tudd. Nañ xool seen njaboot gi, xastante warul jigéen, rawatina ci góor ak morom. Ñoomi neen la.
Mu ngi noonu, oustaz Bambi nee na lobby la, ñoomi neen la. Est-ce que newul tam ba cas inverse bi, ka newul parti bi newul instant yi di jaxasoo di tas?
Waaw, xam nga li Bambi wax du neex a dindi. Baatu lobby boobu mu wax, lobby boobu mu wax neexul dindi ci Sénégal, parce que calcul politique bi moo bari. Te cooli cooli lu gaa yi xastante xastante, Bambi, lu ñu réeroo réeroo, bu ñu demee deuxième tour da nga naan xanaa du ñuy ñoo doon xastante. Coow li mën na bari nii, mais bu ñu demee ba deuxième tour da nga naan xanaa du Assane mii Mesere moo doon yàq Moodu lu mel ni xeme. Nga gis Moodu ni garaawul, tàpp tàppal ko loxo ca digg ginnaaw ga. Xam nga Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba, jamono ji Sénégal toll, dañoo toll ci Sénégal bu ñu war a defar. Waaye li shaayir ba waxoon rek, tabibu alladi yudawi nnaas wa huwa alim, maanaam Moodu mooy docteur bi war a faj malade bi ba pare te moom moo feebar. Bambi, malade bi, médecin bi ko war a faj, moom su feebaree, kañ la malade bi di wér? Ah, lu wax moom Macky Sall mooy ma, attention, de dama ne Basan yëpp bu mu dugal. Non, déet déet, maanaam da ngay jàpp ne man damaa wax ni Macky Sall moo feebar. Non, waxuma loolu de, Assane. Dama ni Amadou Ba ak kile di Boun Abdallah Dionne, dama wax ni problème bi Sénégal am mooy Sénégal dañ ko war a defar. Ma ni docteur médecin bi nga xam ni moo war a faj Malade bi.
Muy président.
Yow yaa am sa déggin foo ko yóbbu baax na. Waaye li leer ba leer mooy médecin bi Didi bi war a faj malade bi Bambi.
Moo feebar.
Wax Bambi lii laa wax. Médecin bi war a faj malade bi bu feebaree, malade bi kenn dootul amati ci moom yaakaar.
Dëgg la.
Léegi nag nañu xool ndax Amadou Ba la wala ñu xool ndax Boun Abdallah Dionne la. Loolu sénégalais yi am nañu dégg, xam nañu lu muy tekki. Beneen bi man nga wax nag Assane loo xam ne tey laay door a dégg ku ko wax. Yow nee nga Boun Abdallah Dionne am na xam-xam, yaa ko wax de. Assane nee nga Boun Abdallah Dionne teey na.
Yaru na.
Nee nga Boun Abdallah Dionne dal na. Boun Abdallah Dionne yaru na. Ba pare nga ni na génn cadre politique. Te yii jikko nga wax yow ku ko yor, koo ko war a yor réew.
Waaye mënut a yor.
Ah, je ne sais pas. Parce que lu mën a xew daal, nekkoon na fi suñu premier ministre. Mais yow jikko yi nga wax Assane.
Ba mu ko nekkee loo gis?
Waaw, dama ne yow jikko yi nga wax. Yow jikko Assane yi nga xam ne yow wax nga ko teg nga ko ci taabal ji. Bu nekkee ci Amadou Ba nañu am ci moom yaakaar. Ni war naa mën a yor Sénégal. Ku mu mën a doon ñeenti jikko yi nga wax, yaa ni teey, yaa ni dal, yaa ni yaru, yaa ni xam-xam. Yii façon.
Andiw ma fit.
Ku mu ne ah.
Andiw ma fit.
Waaw, yooyu yëpp.
Andiw ma fayda.
Waaw, yi nga dajale nii wax ko. Nit dina ko yor ba pare am fit, am xam-xam. Tey jii ci politique gu Sénégal, ci politique gu Sénégal dama lay wax rek, waxee ma ko nag ngir dara ndax mosoon nañ ko fi wax, ku nekk am sa dégginu bopp. Sénégal gii ñii di ci politique nii, gis nga ci ko tane Idrissa Seck?
Amu si.
Gis nga ko ci ëpp xam-xam?
Amu si.
Non, ku ko ci ëpp xam-xam laa wax.
Amu si.
Xam-xamu politique laa wax, attention.
Xam-xam bépp.
Xam-xamu politique.
Bépp xam-xam bépp.
Waaw, non.
Xam-xamu diine, xam-xamu diine, xam-xam yëpp, xam-xamu diine, xam-xamu politique.
Waaw, très bien. Boo demee ci xam-xamu diine, ñi di politique nii nga leen dégg, ku ko ci raw?
Kenn.
Ci li ngay jot a dégg.
Kenn.
Bu fekkente ni ci xam expérience de vie, kan moo ci raw Idrissa Seck?
Kenn.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais Yàlla mooy seet ku ko neex mu jox ko nguur. Nguur gi nag loolu
nag koy jéem a kii naa ay workat la ak yooyu, te yooyu amul njëriñ.
Kan?
Ay workat la ak yooyu.
Waaw, mais xam nga politique gu Sénégal moom. Xoola politique gu Sénégal, non, c'est que Assane moom dafa mën a sànni xeer. Yow tey man yow yaa gis, mën nga gis waru Idrissa Seck, man mën naa ko bañ a gis. Mën nga gis waru Macky Sall, man mën naa ko bañ a gis. Macky Sall ba ma ko fekkee palais, mais Macky Sall mu baax laa fa fekk de, mu yaru, muy reetaan, moom laa fa fekk Assane.
Bi nga ko déggee nag.
Ah.
Moo gis fi mu ne nii moo gis.
Chaque jour mu wax loolu.
Non, dama lay wax rek sama xalaat ci li nga xam ne moom yaa fi indi sax point bu tax ñuy wax.
Assane bàyyi
Waaw Didi, loolu laa ci amoon lu ma ci doon wax, macha Allah.
Alaaji Maodo, ñu ñëw ci nga xam ne moo di Habib Niang, nekk représentant nga xam moo di Boun Abdallah Dionne fële ca Thiès. Temps yi umpale woo meeting bi mu fa amaloon ba amal ko ci wàllum parrainage lu toll ci 30 000. Tey ñu ne Amadou Ba daal dina ko dig poste comme genre conseiller, mu daal di dem ci Amadou Ba ba Boun Abdallah Dionne, naka nga gisee loolu?
Waaw, ma njëkkee ci cas boobu nga tudd, muy cas Habib Niang. Cas boobu moom cas bu ma bett la, ndax Habib Niang dama ko seetaan ak sama benn jeune frère Modou Awa Ndiaye bi nekk 7TV, mu wax fa ba mi ngi waaj a dalal Boun Abdallah Dionne samedi boobu ca Thiès. Mu wax mu dalal Boun Abdallah Dionne, ainsi de suite, genre def affaire am. Bi ma déggee ne waa ji Habib Niang boobu dem na ci Amadou Ba. Non, dama ne nit ñi ko topp dañ ko waroon ba. Gis nga Bambi Didi, nit ñi duñu ay xar, duñu gétt ngay jël di jaget jaget, tey nga yóbbu fii, suba nga yóbbu fële, loolu xaalis jaru ko. Ñi ànd ak Habib Niang nañ ko baax.
Non, sûrement dinañ ko baax.
Non, nañ ko baax. Parce que Bambi li matul 2 semaines, ah 2 semaines, 3 semaines. C'est-à-dire que nga dajale ay nit, nga ne leen Assane Mesere moo baax.
Nañ ko jàppale.
Assane Mesere ñëw seet nga ne nañ ko jàppale. Nga xëy ne non non, banaa Assane Mesere, maa ngi dellu sama kër baay. Ñëw naan oustaz, non, attendez. Gis nga politique boobu noonu dafa xew yi. Waa Thiès laay waxal, oustaz, sa waa dëkk bi. Nañ ko baax. Non, nañ ko waa Thiès bu ñu nangoo nekk ay gétt xar.
Non.
Ay gétt sax boo leen jëlee, boo dàqee nit bu yàgg am na xar yoo xam ne dañuy bañ.
Non, non.
Xaar rek, su ma pare rek, xaar rek. Waa Thiès bu ñu nangu loolu laa wax.
Waaw.
Xaar rek, ci Habib Niang laay wax. Habib Niang.
Li paa bi waxoon ba tax fu ñu toll naan nitu Thiès.
Déedéet, du ma wax nitu Thiès. Man xam naa ne Thiès ay nit ñu am valeur.
Très bien, très bien.
Thiès sëgam ñoo mën a wan ginnaaw Idriss Seck, mën nañ bakku ne. Dama bëgg a jox conseil waa Thiès. Bu ñu nangu laa wax. Topp benn nit mu yor ay yatam di dàq nit ñi, bu tey mu ne la dañ jaar nii, soo mu dàq la ñuy dem jaar ñele. Loolu nañ ko bàyyi. Gis nga homme politique yi, ñun askan wi ñoo leen def li ñu doon. Kon ñun ni ñu bëgg homme politique yi mel, askan noonu la homme politique di mel. Yooyu dafa war a jeex, pratique yooyu noonu. Moom accueillir na Boun Dionne. Boun Dionne ñëw na ne mooy candidat, mais élection na xaar sax ba élection yi passé, mais na constant tuuti ba élection yi passé. Mais yow affaire kii nga jóge fi déjà ak lu ko Amadou Ba mën a dig, man xawma ci dara ak lu mu ko mën a dig, mais moom maanaam la décence Nu ak lu mu ko mën a dig jaru ko.
lu jar mu dem. Non, waxuma dikkee ki gis xam-xam.
Waaye du problème, mais attendez, amoon na choix.
Écoute, Amadou Ba dafa taxaw, Boun Dionne taxaw, amoon na choix def ko, mais bu defee benn choix, mais yaa xeeti choix bi na dire weer weer. Loolu c'est que am na loo xam ne maanaam écoute, man mun naa d'accord Assane Mesere ànd ak Bambi ba ëllëg tey gisatul boppam ci Bambi, mu dem ànd ak feneen, mais dañ fay tollugul, man àgguñ ci étape boobu noonu. Déggoo li ma la wax, bi fi dalalee Boun Dionne li matul weer.
Mais est-ce que loolu gënutu mu lekk ko ba mu
Non, waaye déggoo li ma wax, Boun Dionne du problème mu lekk. Écoute, Assane na dem jonkon foofu. Gis nga nag, ma ñëw fi ma xam ne fa laa bëgg a ñëw. Boobu benn cri de cœur rek ma doon jox. En tout cas waa Thiès nañ ko baax. Ndax non, force bi mu am, bu fekkee dafa ay nit, waa Thiès ñoo ko def li mu doon.
Waa Thiès duñ ko baax.
Nañ, non, nañ ko baax.
Waa Thiès
Non, man du ma ragal li may wax de.
Non, waa Thiès duñ ko baax.
Ñu leen ñu koy ñu ko ñu mu leen.
Yéen ñëpp bala ma ci seen xel rek, man franchement Habib Niang xam naa ko. Mais li ma ko xamoon mooy ku doon jàppale Macky Sall Thiès.
Ku baax.
Boo xamante ni franchement damay dégg Habib Niang def na nii, Habib Niang def na laa, Habib Niang ku daan jàppale Macky Sall daal laa ko xamee.
Li mu def Ñaaw.
ca biir Thiès. Mais nag lii nii man ci benn
c'est que mënoo wax ne da ngay jàppale Macky Sall. Macky Sall ne Amadou Ba mooy candidat am. Nga ne àndoog Amadou Ba, Boun Dionne ngay àndal, matul weer nga delluwaat ci Amadou Ba. Mais loolu baaxul. Defal naa ko rek, xaaral xaaral, man daal man Habib Niang aw ma lu ma koy wax ndax waruma ko juger.
Bu yàggee
Waa Thiès laay lancer message.
Li Bambi di wax nekk dëgg de. Lu kanam di dof loo
Yéen waa Thiès, fulla gi ñu leen xamee, Thiès a été toujours au front bu ñuy xeex démocratie. Bu leen nangu benn nit jël leen di leen dàq ngeen jëm ko Bu leen dàq ñu nañ ko wàcc, bu ñu ko wàccee dootul loon dara, Amadou Ba sax dootu ko soxla.
manipuler.
Benn la. Beneen bi mooy gis nga nag foofu nag Didi, suñu homme politique yi, population bi ñoo leen commencé di use. Maanaam léegi voilà, xam nga bu njëkkoon homme politique ñooy use population bi, mais les population bi ñoo leen commencé di use. Da ngay ñëw nga ne candidat nga, Assane Mesere jóge fële, Assane Bambi la bëgg a àndal, ndax Bambi moo yor xaalis bi. Mais Assane du dem ci Bambi, ndax bu demee ci Bambi du am maanaam dayo. Day dem ànd ak oustaz. Oustaz moo fi gën nangana pour Bambi démarché ko. Xam nga yow mi dem soobu ci Bambi ak Bambi woo la du doon benn. Gars yi léegi noonu la ñuy def. Gis nga li dal Boun Dionne ci ak Amadou Ba, pratique boo xam ne le système bi ñoo ko fiy def te dafa war a xewi. Nañu def politique ak gëm-gëm. Nañu def politique, bañ a def politique alimentaire. Politique alimentaire mooy di politique di wut loo def sa poche. Gis nga nit ki li muy def ci poche, lii moo koy may liggéey.
Ñàkk fighting ko.
Politique bi maanaam pour defar société bi la. Man mun naa am conviction politique, man maay jël sama ñàkk sax di def pour sama askan wala sama société gën a ñoŋ. Loolu mooy politique. Mais politique alimentaire bi moom dafa war a jeex te loolu moo ci am. Léegi nag da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw rangé wu ci ne Boun Dionne la ñu àndal pour yéegal enchère. Amadou Ba woo leen, démarché leen, ñu bàyyi na dem nañ ci Amadou Ba. Gis nañ ko mu am Pastef Mbacké, gis nañ ko ci Boun Dionne. Boun Dionne nag bi ko affaire bi dalee, xam naa ne métti na ko parce que Boun Dionne toog na plateau TFM tagg Habib Niang. Habib Niang bi muy tudd, man dama koy tudd parce que moom moo tam sam boppam ci mbedd bi. Tagg Habib Niang ci émission sama frère Pape Ngagne, maa ngi koy nuyu. Xëy Habib Niang def ko lii. Xam nga kon Boun Dionne moom déjà il est mal barré. Tey ñu xëy ñu gis ci presse ñu ne cinq délégués régionaux yoo xam ne dañ ko dajaleel parrainage, dañoo dem ci Amadou Ba. Ñoom génn nañu weddi. Gis naa Socé Ndiaye, sama frère la moom tamit, xam nga damaa bëri ci affaire yi, gars yoo ci bëri xarit. Mu weddi, mu ne deux lañu, ñetti ñi ñoom ñoo leen fabriqué. Kon ñoom démentir nañ information bi. Mu traité nag Amadou Ba de poltron, de buqat, maanaam na def politique nangam. Man foofu d'accord naa ak Boun Dionne. Gis nga politique nañ ko def mu seen. Yaa ngi dégg? Gis nga ñi ñuy démarché nii, mënuñ andil kenn nit. Gis nga nit ñi toog di voté, muy man muy ñin ñi toog suñu kër, ñun demuñ ci meeting, demuñu ci, ànduñu, wan nañ ne kii lañ àndal, pare wuñu kenn, ñu ngi toog fi ñu toog. Te ñun ñoo ëpp doole ñi nga xam ne ñoom ngay jël di yóbbu. Léegi nag li leen dal mooy dañ doon jël di use population bi. Bu amee événement nga ñëw joxe 2500 t-shirt, jigéen ñi topp la. Léegi nag jigéen ñi ñooy, maanaam nit ñi ñooy ñëw wan ne dañoo ànd ak yow.
Encaissé la.
Voilà, encaissé la.
Ah, kay nax la.
Xëy keneen gën a gis ku gën a offrant, ñu dem encaissé kooku. Finalement yow yoroo dara, yow li nga yor ngelaw la, du dara. Maanaam gis nga sa poste boobu noonu moo la téye. Te maa ngi conseillé président Amadou Ba bu mu dugg ci politique boobu noonu. Politique boobu noonu, Ablaye Wade entre les deux tours, man gis naa ay nit ñoo xam ne Ablaye Wade da leen jox xaalis 10 millions, oto yëpp, maanaam entre les deux tours joxe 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 joxe, permettre ko mu gagné. Gis nga gars yi fi mu toll nii, boo génnee xaalis ñu koy gis, ñëpp dañuy ñëw parce que nit ñi ñoo sonn. Bu ñu ñëwee lekk la nga yore, dem ci urne ba def lu leen neex, dem seen. Kon loolu na ko bàyyi dès maintenant, xam nga, te jéem a teg programme, teg vision boo xam ne nit ñi dinañ ci adhérer ba pare sax pour jël xaalisam def ko, que di jël xaalis di jox nit ñi, nit ñi di ñëw di adhérer massivement, alors que loolu ngelaw la.
D'accord.